Mi ngi noonu tey lamb ci biir Medina TV. Tey ñu ànd ak sunu frère Modou Yacine, nekk ci écurie Fass Benno, di xale bu am jom, di ko jàmbaare ki nga xamante ne Medina ñi ngi ci ginnaawam, ku Medina yaakaar, waaye ku Ndakaaru yaakaar, waaye ku am yaakaar ci lamb, nekk yaakaaru lamb. Moom la ñu ñëw fii seet si tey, fekk si ko, muy sunu frère Modou Yacine. Modou, boo ko defee ñu bàyyi la nga nuyoo waa Medina, waaye nuyoo waa Ndakaaru, waaye nuyoo mbokki réew mi, waaye nuyoo askanu lamb yëpp.
Salaamaaleykum, waaw, monde entier. Aziz, maa ngi lay ziar. Waaw, maa ngi nuyu monde bi yëpp, xam nga, rawatina Sénégal. Waaw, di rom di nuyu waa Medina. Waaw, nuyu waa Dakaaru Ndiaye Jal Diop, xam nga. Waaw, di nuyu, waaw, sunu quartier, xam nga, di nuyu waa koñ bi ñëpp. Di la nuyuwaat, delloo nuyuwaat yow tamit Aziz, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax.
Li gars yi naan dem naa ca làmb ja, Modou Yacine. Modou. Modou, ñaata combat nga am ci làmb ji?
Waaw, làmb ji am naa sept combats. Waaw, sept combats.
Ñaata?
Benn sans, sama premier combat sans verdict la, mooy Thiès. Premier combat arène.
Maanaam sept combat nga am.
Waaw.
Six victoire.
Non, quatre victoires.
Quatre victoires.
Waaw, deux défaites.
Deux défaites.
Waaw, deux défaites, waaw.
Modou, ndax yaa ngi waaj combat?
Waaw, maa ngi waaj combat maak Ucaay bu ñuy xale bu ñuy naan Ucaay bu ne Malika. Waaw, maa ngi waajal combat.
Combat bi kañ lañ ko jàpp?
Waaw, ins bi moom gars yi jàppaguñu kii date yi, mais ñun dañu nekk si wàccaay rek, parce que combat bi depuis daaw la woon, mooy avant kii confinement bi. Waaw, si lañ ko doon waajal nag. Après confinement bi moo taxaat ñu dàqaat ko, mais moom lañ eggali ba léegi.
Mais Modou, naka forme bi? Gis nañ ne boobu ba léegi làmb amul ci réew mi yëpp. Ba amul woon ay jafe-jafe par rapport ak seen entraînement ak seen préparation?
Waaw, jafe-jafe yi mooy passé na, mooy jamonoy confinement beeg yooyu noonu, yooyu nekkoon jafe-jafe entraînement yi, mais bañ ko tijjeewaatee, waaw, Yàlla def nañ ñu nekkaat si. Waaw, am na ñu santiraat ni bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek Yàlla yemale ko fi ba ñu mën a nekkaat suñuy liggéey.
Modou, coow li lan la? Modou Yacine, da nga bëri bruit nag, da nga bëri. Lu tax waa Medina bëgg la, Modou? Secret bi lan la, Modou? Modou, gars yi dañ laa bëgg Medina de. Coow li lan la? Secret bi lan la?
Ah waaye secret bi, xam nga rek, am taalibe rek ak yar. Waaw, koo gis rek jàppee ko seetu quoi. Koo gis rek, xam nga, jàppee ne ko ngir sa bopp, oyof, xam nga, mel ni mbaxana daal. Waaw, gars yi moom taal, gars yi moom, xam nga, waaw, soo leen mënul joxal jox dara rek wala mënuloo leen dara, jox leen cër quoi. Nit moom soo ko joxee wàccuwaayam rek moom ko. Waaw, ñun loolu la ñuy dox, te moom it suñu waajur yi loolu la ñuy yaree, waaw.
Modou, est-ce que autorités yi nga xamante ne ñoo nekk Medina, est-ce que ñu ngi taxaw Modou Yacine bu baax? Ndax Modou, Medina dafa soxla ay champion yu mel ni yéen, yoo xamante ne foog nit ñi accompagner leen, jàppale leen, taxaw leen. Est-ce que autorités yi nekk biir Medina, commencé si monsieur le maire Bamba Fall ba wàcc ci suuf, ñoom Seydou Gueye ak ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, est-ce que ñi ngi lay jàppale bu baax?
Waaw, ñu ngi may jàppale. Waaw, ku si mel ni Seydou Gueye mu ngi may jàppale bu baax, Bamba Fall. Xam nga, Seydou Gueye, ñoom ñëpp maa ngi gis seen loxo. Maa ngi gis seen loxo ñoom ñëpp. Waaw, man tamit dama leen gën a ñaax rek, wan ni man doomu Medina laa, te làmb lu muy gën di dem, làmb di gën a di metti, affaire yi di gën a doy waar, mbooloo bi di gën a ñëw. Man tamit bëgg naa, xam nga, ñu recevoir ma. Boobu ba léegi maa ngi yëngu Medina, ñu ngi dégg sama tur, mais amul kenn ku ma si mës a recevoir. Te xam nga, léegi nekkatuñu ay ndaw, ñun dañoo rêvé doon champion Medina, xam nga, samp fi nag, waaw, indi fi roi des arènes bi. Ñun loolu la ñu bëgg, mais xooluñu ay combat yi ndaw ndawaan yi nii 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 rek, bëre jeex na, su jeexee jeex na, mais ñun dañoo bëgg samp. Ñun loolu la ñu bëgg, ñu gën si jàpp, xam nga, taxawuñu, waa gunge ñu, parce que yan bi diis na trop, mais làmb su amee ñu bàyyi la ak say mbokk rek day metti. Waaw, Medina, xam nga, waaw, dëkku làmb la. Mën naa ne daanaka làmb fii la soxoo, mais comme ni ñu ko daan dundee bu njëkk avant, mais léegi dundatee ñu ko noonu. Moo tax ñun mbëri ndaw yi, pour ñu jugte si loolu day metti, day metti trop, waaw.
Medina mi ngi noonu, seen doom mi ngi nii, Modou Yacine, di lancé appel autorité yi fi nekk, nañu ko recevoir, toog waxtaan ak moom ci projet bi mu am ci Medina. Xale la bu gëm boppam, am ay projet, duggul ci làmb ngir caaxaan, Dugg na ci ngir sutural boppam, waaye teral ay waajuram, waaye aussi tamit jàppale ay frère am ak ay dëkkandoo bi nga xamante ne ak ay àndandoom yi nga xamante ne ñoo nekk Medina. Modou nit ku ambitieux la, ku bare projet la. Modou, ñu bëggoon a xam tuuti rek sa nekkin biir Fass Benno.
Waaw, sama nekkin Fass Benno, xam nga Fass Benno ay tout tànk fa nekk, ay ndaw yu gëm seen bopp, ndaw yu bëgg lu ñuy def, ñu ñëpp waaw bokk nday bokku baay, waaw bokku gëm-gëm tamit. Ku si mel ne man maa fa nekk, Modou Yacine, Ada Fass, xam nga ay BM, Aliou Tine, bëri na ay jeune talent yu fa nekk. Waaw, xam naa ni moom ñooñu saa suñu tegee loxo rek, waaw maintenant waaw secteur bi dootuñu jooy ay kii, dootuñu rafle mbër. Waaw, lu ñuy wàlliyaan ci yëpp suñu jàppalee tout tànk yooyu noonu rek, ci kàttanu Yàlla làmb ji si ñun ñoo si ñun lay mujj.
Covid 19 jaar fi, mbas mi Yàlla nag fi Yàlla jëlee. Ngeen nekk ay acteur, nekk ci làmb di ci yëngu. Ñu gis ne économiquement mu laal dëkk bi, mu laal ñëpp, képp ku yëngu mu laal la. Yéen xam naa yéen mbër yi moom laal na leen bu baax. Naka ngeen dundee Covid bi? Ndax autorités yi dimbal nañ leen? Ndax gis naa ñuy dimbali ñi yëngu ci artistes yi. Est-ce que yéen mbër yi dimbal nañ leen? Ndimbal bi est-ce que egsi na si yéen?
Waaw, Covid bi métti na trop. Boo mu amee ba léegi, wax dëgg Yàlla, xam nga mooy loolu. Man mécanique laa doon def, man sama profession mécanique la. Mais ba ma demee ba làmb tënk ma nag, entraînement yi tënk ma, dama doon def ni di ji ma sacrifié wu, di jug fajar dem entraînement. Xam nga su ma ñëwee tëddaat, su ma demee tamit, xam nga mécanique tamit mook entraînement ñoo yem, si lu diis rek nga dëkk ak desee rek yooyu noonu. Mais loolu ba ma ko essayé, chaque 2 semaines presque damay feebar wala ma ay tooy dama feebar yoo xamante ne mooy loolu. Si laa reculer nag, concentré si entraînement bi, parce que mbooloo su lay topp, xam nga waratoo caaxaan, da nga war a indi lu wóor. Waaw, Covid ba mu ñëwee nag ba léegi ndimbali egsi wu si ñun. Ñun ñooy daw kat jugo kat daanu, mu met suñu côté trop ñun mbëri, xam nga. Waaw, ba léegi moom gisuñu benn loxo autorité. Waaw, ba léegi moom kenn seet si wuñu jox ñu dimbal.
Làmb nekkoon ci coow, jàppal bàyyil, Alioune Sarr war naa dem, warta dem, sunu borom def mu jóge fi, ñu dénk keneen làmb. Lan ngeen di xaar ci président CNG bu bees bi nga xamante ne moom la ñu tabb rek bu yàggul? Ana lan ngeen di xaar ci moom, yéen mbëri ndaw yi?
Waaw, sunu njiit bu bees bi, waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko wér gu yaram ak xéwal ak tan ak wérle, xam nga ba lépp lu mu namm ci làmb rek Yàlla mottale ko. Waaw, ñun ñu ngi xaar si moom yërmande si mbëri ndaw yi, parce que làmb daan na met trop, ay ñu jox la avance nga préparé, mais dañ ci doon daj lu metti. Làmb dañ ci doon daj lu metti, da ngay pare sa reliquat nga war ko jël, ñu ne la yaa ñuy dolli wala yaa fi dese lii, dagg yu metti yeeg yooyu noonu, yenn daan yi. Waaw, yooyu suñu si dimbalee rek ñu jël. Waaw, mbër mu ndaw moom kenn fayu ko, daanaka neexal la rek ak bëgg yoon. Mais ñun xam nga képp kuy daan doole nekk si làmb kenn mënu ko fay. Millions yi di gars yi di dégg nii nii nii, loolu fayul mbër. Mbër coono yu si nekk dafa metti, dafa metti trop. Billaay, risque bu risque la daal. Ñun Yàllaa ñuy sàmm rek, waaye du doomu aadama, kenn mënuñoo fay ko dul sunu borom.
Modou, mu mel ni am nga combat bu taxaw, ñu jàpp ko ci mois de mars, ngay waajal sa adversaire. Modou, naka ngay waajalee sa adversaire ak lan nga koy wax nag?
Waaw, sama adversaire, waaw, ñu ngi koy waajal de tous les plans, ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Lépp loo xamante ni mën nañ ci am ndam rek, waaw, ñu ngi jël yoon boobu. Waaw, di ko wax ni tamit làmb ji mënut a yomb. Seetaan naa ay combat, xam nga maak moom yëpp ay bagaare lañ. Koo wax naa Modou Yacine, waaw mooy loolu. Moom itamit seetaan naa ko. Waaw, làmb yu nar a neex la nag. Waaw, làmb yu nar a neex la suñu si Yàlla yóbbee.
Modou, ñu bàyyi la nga wax ak waa Medina, wax leen lan ngay xaar ci ñoom ci sa combat boobu, ndax ñu waajal la, ndax itamit soxla nga taxaw, soxla nga jàppale. Ana lan ngay wax sa supporters yi ak waa Medina?
Waaw, Medina moom li ma leen di ñaax rek, xam nga ñu waajal combat bi, xam nga ci jàmm ak salaam, ah jàppale seen doom, ngemb seen doom, xam ne man aw ma Medina laa juddoo, fa laa yaroo, xaw ma fudul fii, te ñoom tamit laay représenté, seen drapeau laay xeex. Xam nga man Medina moo ma ñor, dara ñoruma lu dul Medina.
Ñoom laay représenté. Waaw, ba keroog fa ko Yàlla yamale, ñoom ñoo ma tax a jóg, moom laay nooyee, mooy sama lépp. Waaw, maa leen ñaan Yàlla, maa leen ñaan nag, xam nga, ñu taxawu ma, soutenir ma ci combat bi. Waaw, ci tous les plans nag, ci moyen, ci ñaan, ci lépp. Magu ndaw yi tamit, magu koñ quartier bi tamit, maa ngi leen di ñaan, xam nga, ñu taxawu ma tamit, xam nga, ñaanal ma, ngemb ma, gunge ma, Yàlla may ma ndam ci combat bi, xam nga, ñu ñibbi si ñëw feete ko, nekk si leneen.
Am nga yar, am nga jom, am nga fit, bëgg nga Medina. Say mbokk am nañ ci yow yaakaar, Medina am na ci yow yaakaar, waaye Ndakaaru am na ci yow yaakaar, lamb yi tamit am ci yow yaakaar. Modou, Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin.
Bu ko defee rek Modou, ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu mu mujj mu, waaw, di gërëmaat samay ñaari waajur rek, rawatina sama yaay, di gërëm sama pap. Xam nga, sama yaay sonn na sama kër pap, coono bu muy daj. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay si ñun. Yàlla ba tas yaakaaram.
Amiin, amiin.
Daw na guddeeg bëccëg. Xam nga, mooy loolu. Waaw, fi mu ne nii moom ñaan rek a si des. Ñaan rek a si des. Côté boobu moom amuñu si tiit, parce que sunu yaay liggéey na ko sunu kër baay. Xam nga, Yàlla la ñuy xaar mu mottali. Waaw, sama papa dafa xaw a tawat, mais maa ngi ñaan Yàlla, xam nga, waa Dakaaru Njaay, rawatina Sénégal, ñëpp ñaanal ko mu am tan, mu fekkee suñu njëriñ. Waaw, di wax Dakaaru Njaay nag, maa ngi seen ginnaaw, seen doom a ngi ñu ngi. Waaw, maa ngi seen ginnaaw, seen doom a ngi nii. Waaw, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, bépp yaakaar bu ñu am si man rek, Yàlla na ko Yàlla mottali, xam nga, ba ñu indi fi couronne bi, incha Allah, si kàttanu Yàlla. Waaw, di béggee ñëpp. Waaw, di sant sëñ Bamba bu baax a baax nag, rawatina waa kër Maam Seera Fall. Xam nga, man waa Daaru Xëfër laa.
Ndeysaan.
Waaw, sama côté papa Kajoor Ndanda Fall, maa ngi leen di sant. Sama côté yaay Morolan, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax ak li ko wër. Waaw, di sant Fass, Colobane, xam nga, Grand Dakar, xam nga, Plateau, Aléa, yooyu yëpp maa ngi leen di sant. Waaw, ñu ñëw dooleel ma, xam nga, ñu doo boole doon benn. Waaw, ba li ñu bëgg ñu am ko. Waaw.
Mi ngi noonu, lamb la woon ak Medina TV ak Modou Yacine, champion bu mag bi, nekk pensionnaire ci Fass Benno, nekk doomi Medina, di champion bu mag ku jàmbaare. Ñu koy ñaanal champion, Yàlla na Yàlla defal ko ndam. Waaye nag mi ngi tàllal loxo waa Medina, dompet ci sot la bokk. Wax naa ba tàyyi ne suukar sa suukar la dàqee. Mbokki Medina, nañu booloo jàppale suñu doom yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Mi ngi noonu, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci biir Medina TV ak lamb ak Medina TV.